Salaam salaam sama gaay yi, salaam fans Famille sénégalaise. Waa sama gaay yi, bii concept bu bees la te bu leen fàtte abonné. Waa seetaan leen affaire ba mu jeex, bu leen quitté, waaye bu leen gën a di quitté pas ma yam gën a xam. Waa ñu analyser Famille sénégalaise épisode 53 bi, jo génnee foofu ay leçon de vie. Gis na instant famille sénégalaise moom neex na trop sama gaay, neex na léew top. Gaay yi, yaakaar naa kontaan ngeen ci épisode yi. Waa tout ça, donc ñu commencé génnee leçon de vie yu mën a génnee ci épisode 3 bi sama gaay. Bëri leçon de vie trop sa sama gaay, xam kaay la ñu génnee ko. Première scène bi may njëkk a jël mooy première scène mooy bi Biige fekkee tantam si waañ bi, ba tantam ne ko sama yaay su fi nekkoon lépp du fi am. Donc gis nañu instant bi ñun Sénégal ñoo ngi commencé fàtte comme famille, grande famille, comme da ngay gis papa, nijaay, maam, yaay, tout ça si même famille. Léegi dañoo bëgg comme dund européen, ay tëju si nekk, tëju si beneen nekk, alors que loolu avant, xam nga, famille bu ñu doon suude, famille soudée avant, da nga doon gis maam, problème bu ñu am ñu dem wax ko maam, maam ñëw dalal xel yi, yoolal yedd ñu, defal ñu kii moo loolu. Mais loolu amatu. Da ngay gis léegi, da ngay gis papa, yaay, doom kese si benn appartement wala si benn kër entier, R4, R+2, da nga gis papa, yaay, doom, jeex na. Ku ne gaare otoom, amul dara, amul kenn, chambre yaa ngi foofu noonu, kenn aussi. Xoolal dund boobu noonu. Te ñun avant suñu yaay, suñu maam, da nga gis nijaay, tont, xale yi foofu fii, ngeen nekk fii, bool yi ngan di bool la ñuy teg wala ñaari bool, mag yi féete fii, xale yi fii nii, neex ñu bokk bool dans la joie. Mais léegi dañoo dugg si appartement yi ba léegi fi dañoo siis, dañuy dem ba siis léegi noonu. Te aada boobu noonu dañ ko fàtte carrément. Suñu maam lu ñuy bàyyi woon ci loolu noonu dañ ko fàtte woon sama gaay. Donc fii nga nem leçon bi mën a jëmi jàppal mooy si waa maam dafa baax ci kër. Comme am na benn proverbe buy wax ne une grand-mère qui meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. C'est pareil, une grande personne qui meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. C'est la même chose, loolu la, te loolu moo am sama gars yi. Toujours ñu continuer waa ci analyse yi, gannaaw leçon de vie fii ñu continuer toujours. Mooy lu ma mën a génnee mooy bu ñuy def miraas bi, bu doom Pape Mor Lo ñëw, mooy doom, surtout doom bu góor. Xam nga doomu jigéen moom day sëy, day dem bàyyi kër yaayam ak ne, mais doom bu góor, doom bu góor non, kenn du ko sànni. Doom dañuy wax ne non, doom dafa war a parent dafa war a, mais parent aussi le respect c'est réciproque. Ku nekk dafa am moromam ak ku nekk dafa war a am moromam ak. Donc dañuy war a respecter suñu parents yi, noonu la aussi, c'est réciproque, ça doit être réciproque. Dañu amal ak suñu parents, dañu war a amal ak. Donc mooy loolu. Donc ñun daal doom daal, waaw, doom, surtout doom bu góor, non, doom bu góor moo gën foofu ay milliards, moo gën fuuf fuuf ay milliards. Doom bu góor, quel que soit nu mu mënti mel, waaw, doom sax moo gën foofu ay milliards. Mais léegi gis àdduna bi léegi dafa jaxasoo. Léegi ngay gis neen ay doomu origine wala doom bi nga denc ko mel ni sa doom la, mais léegi loolu amatul. Te gis da ngay gis jigéen nopp benn góor, léegi nag doom bi am na, góor gi am na doom rek du ko lijjante, te alors que sa nommé papi kay da nga war a nopp doom bi, te loolu amatul. Donc la preuve est là, doom bi moo ñëw tey, xam nga, am xaalisam, jënd kër yi, tout ça. Donc doom kenn du ko négliger,